Sa analyse par rapport ak li nga xamante ne bii rek moom mooy Ngom li mu wax ci accident boobu nga xam ne xewoon na foofu démb ca buntu ba, ak ñi nga xamante ne bii mobilisé woon nañu en tant que des sëriñ ak ay ñoo xamante ne bii daal ci wàllu mystique la ñuy yëngu, rien que pour Nabou bañ a dem démb.
Waaw, loolu moom munta ñàkk. Képp ku am problème ak yoon, yaakaar naa di nga jóg def ci li nga xam ne moom mooy ay ñaan. Ci dès le début kii bi, problème bi ba tey ngay xam ne problème bi, dossier bi la boo xam ne dafa am mystique, dossier boo xam ne dossier bu diis la. Waaye li may doon wax ci saa su nekk, weñ lu mu diis diis diis, weñ mën a dal ci kawam. Te mburu bu mënoon a am gàllaaj ca guddi dugg ci fuur ba.
Dëgg la.
Dégg nga, parce que boo xoolee loolu, parce que Ngom Sànq dafa wax loo xam ne tey tu ku nekk choc rek nga xam ne am na loo xam ne lu mu yàq wala ak lu mu tojtal. Te dossier bi daf ci bokk ay sarax yu bari yoo xam ne Bamba doon naa ko ci jox ci wàllum glace. Démb rek am na benn maire Joolaa bu ma woo ku neex, nee na ba nga waxee glace ba tey si dëkkandoo ñoom Aziz Dabala, mu ne man congélateur laa jëndalu sama waa kër, ne leen chaque jour dee leen takk fanweeri glace, dee leen ko def.
Non, dossier sénégalais yëpp
dee leen ko dee def, parce que dossier sénégalais te seen dëkkandoo la rek. Macha Allah, d'après nag li mu ci wax, parce que Nabou Leye bu dee tamit d'après li fi xew, xam nga tamit dëgg la, liberté provisoire mën na am, leneen leneen mën na am, mais dossier boo xam ne meurtre boo xam ne ñaari nit la ñu rey ci faat leen ci anam boo xam ne mooy loolu. Benn gis nañ ci say empreinte, ñu ne ci waay jaar nga fa, yow yaa ñëw wax ne carrément nañu dajji bunt bi. Te Aziz xam nga ne te yow ba ngay dajjulu bunt bi, caabee ngi sa poche. Te yow Aziz dëkkuloon moom kase. Damaa woo Aziz jotuma ko, damaa woo Waly jotuma ko, mais nga wax d'après la nga ca wax ba teg ca saaga nday ne ñëw leen ñu dajji bunt bi. Première trace su Nabou Leye ngi noonu. Kër gi ngay dajji, bunt bi ngay dajji, caabi jee ngi sa poos, ndax ñëpp xam nañ ne moom am na fa caabi, ndax kër Aziz këram la woon. Beneen deuxième bi nga xam ne moom la nit ñi gën a bàyyi xel, mooy acte bi mu def, woo waa kër ñoom Aziz pour ñu ñëw dajji li nga xam ne mooy bunt bi.
La ko ba yàggee caabi.
Dégg nga, te yow tiituloo, rafuloo, dara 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 dérangé wu la ci. Ndax lan? Muy kër goo xam ne yow mis nga fa, waxuma la dara de, soo duggee ci biir kër fekk fa deretum xar sax wala ginaar sax, yow war ngaa mën a tiit sa ngéem. Waxuma la ak sa xarit boo xam ne yow da nga ne dangaa jaaxle, wër nañ ko ba sonn, ba sa xel dem ñu ne la dajji bunt bi. Tey nga war a dajji bunt bi, dugg di wane kii ku nekk fii, kii dafa dabalaa, ku nekk fële, nangam ak nangam, yooyu yëpp nga mën ko joxe ay détails. Nabou Leye bi muy ñëw démb, ku ko newoon te leer na ma ñëw na robbam bu tuuru. Nabou moom leer na ma ñëw na robbam bu tuuru, ndax bay gën a ñeme, ndax dafa daas, dafa yenu lekketam daas paakaam ne day gën a bukki, ndax mi ngi ci TikTok bi. Te première sortie Nabou Leye, bu leen fàtte naan nii la def, dootoo ko defati, dootoo ko defati, yéen a koy fàtte te ko way dootoo ko defati. Première sorteem nii la ko def, dootoo ko defati. Mu nekk loo xam ne la muy ñaareelu trace yoo xam ne bàyyi naa ci xel te sénégalais bàyyi nañ ci xel. Beneen bi mooy bi mu taxawee Wayu Tarba Mbaye moomu la doon challenge.
Mi ngi doon challenge way Tarba bi mu wax naan. Dootoo ko defati.
Dootoo ko defati.
Ñëpp
Tubaarikàlla, macha Allah, sénégalais yëpp teg ci seen bët. Première sorteem moom mi nga xam ne mook Tarba mi ñu naan kii rey kii jekkale, te ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wax. Te Nabou Leye première sorteem ne def loxo bi, dootoo ko defati, dootoo ko defati, kan dootu ko defati. Yow tiitoo, yow rafoo, dara jarul la. Tubaarkàlla, ngay def sa sañca ba mu baax, toog sa oto di def lu la saf, dootoo ko defati. Te dootoo ko defati lu muy signifier, nee naa la woy bu diglewul yeetewul woy woon ndax saay la. Waaw, woy day wax, c'est les paroles qui parlent. Ay beneen bi nan la sax jamaale ñëpp laay jam si woy, c'est les paroles qui parlent.
Ana bu ma rey waay.
Waaw, jamaale ñëpp laay rey, su ma visé damay jam, du ma leen mooy maa leen gën a bandi, ñafal ñafal.
Waaw.
Mais est-ce que tombé wul rek?
Non, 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 Ngoné day show léegi.
Adamu.
Du tombé ne rek.
Ngoné day show, bon ben.
Waaw, damay show rek.
Mais Nabou Leye également.
Mais Nabou Leye mi nga xam ne tubaarkàlla, macha Allah.
Compte TikTok am démb, doom ji daf ko supprimer.
Dafa supprimer lépp lu fay vidéo wala vidéo yaayam, dindi na ko ba mu set. Compte TikTok am. Xam naa boobu capture yi taf doom ja, taf yaay ja, xam naa yooyu la ciy bañ. Jëli ji seen image ba pare ñëw indiwaat ko, peut-être loolu lay bañ. Mais loolu noonu yëpp bi amee, Nabou Leye ak bi Aziz di génn, loxo bi dagg bi gars yi di wax sax lañ ko nit ñi bàyyi xel, loxoom dafa daggoon d'après yeneen ak yeneen yëpp lu ci nekk. Lan la luy problème bi? Aziz dee na, kon lan mooy problème bi? Yooyu yëpp sénégalais yi di ko gis. Waaye nag da lay wan ne crime loo ñaan ñaan wala loo ci def da ci def, xamal ne plus tard di nga dellu.
Ak bande bi.
Te Aziz, waaw, bande loxo boobu mu bande loxo ñëpp gis nañ ko. Kon loolu noonu yëpp nga xam ne tey sénégalais ñu ngi koy saytu, ndax xam nga ne Nabou dafa def jiin bu dang, tubaarkàlla masàllaa, ba muy dem takk ay dàllam ba mu neex, tubaarkàlla masàllaa, tël cheveux bu liis.
Takk boppam. Kon ko ku ko newoon tey te leer na ma robe 24 am ñëw na ko robbam bu tuuru ba mu teg. Kon xam nga ne tey ku ko newoon tey, tubaarikàlla macha Allah, ci 4 miir 4.4 di noo yee di ca miir yu guddi yi ci deux voies Liberté 6, ku ko newoon tey guddi googu tey 24 décembre foofu ngay fanaan, mu ne déedéet. Parce que xam nga la moo tax Nabou ba ko xooloon rek, xool ay gestam, ay mbiram, da ngay xam ne kii nit ku am confiance la ci boppam. Soo ko xooloon nga xam ne nit dina def dara sax après nga regretté ko. Moo lay wane réew mi bu kenn weddil kenn. Nee naa la ana Pierre ma rayoon kooku ba naan kii laa ko xam.
Waaw.
Ba naan xaw ma lan la ko teg.
Golo.
Pierre golo. Golo la ko teg. Nañu delloo si waat suñu xel ci kële nga xam ne moo nekkoon Tamba, rey nit ki ba pare jël téléphone am teg ko, dugal ci poche am di organiser li nga xam ne mooy dëj bi. Kon réew mi ku ne xamal sa bopp rek. Ngom mii toog na xam boppam, man mii toog ma xam sama bopp.
Dëgg la.
Ndax xam nga ne nit dafa lëndëm te nit dafa luus.
Waxal ca kaw.
Waaye confrontation bi nga xam ne ak Mamadou Lamine Diawo, déggu li ma la wax, la liberté coûte très cher mais y a pas de prix. Kooku lu mu yàgg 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 day wax. Ndax Mamadou Lamine Diawo kat li mu wax neexut a weddi. Parce que tey bu ñu nee Mamadou Lamine Diawo mii kat dof la, amul xel, amul bopp, mën nañoo nangu ne dof la. Ndax kuy nangu ngay dem di chantage ay nit ba rey fekk la ca, ñu woo ay nit ñu ñëw kee jàpp ndax la, ndax le motif jar na ko. Dëkk bi kan nga fi toog yow nga moom sa téléphone, harcèlement am si yow te doo dem ci yoon. Yeneen ak yeneen yu xew, parce que Nabou boo xoolee rek ay mbiram ci saa su ne nga war a xam ne dafa tojal te dafa jeexal. Bakkan dafa fort, parce que def na ay mystique am, maa ko fi njëkk a wax, jox fi révélation ne dina génn, waaye maa fi taxawaat ne day dellu, parce que lépp ci mystique lañ ko tegoon, ci ay mbir lañ ko tegoon. Parce que tey mënoo def li ngay def, ngeen jàpp doomu jàmbur ji boom ko, nga nekk di doxi say soxla, di dox say mbir ci saa su ne nga yaakaar na du feeñ. Parce que confrontation boobu Nabou xaaru ko woon de, su ko xaaroon kon yaakaar naa ne dina demee neneen. Parce que yaakaaroon ne na tey bu demee laaj la ak tontu, comme ni mu déggee na Tarba libre na, dem na, bàyyi nañ ko, te or que Tarba bu yoon bu njubbi sa kenn entendre ko, mu yaakaar ne bu demee dafay wax dong dellusiwaat ñibbisi.
Mais Ngoné, kon dossier bi li nit ñi doon wax naan justice la, xëy na nit ñi dañoo gëlëmoon wala dafa am lu ñu ci laxasoon ba parce que bàyyi gi kenn xamul woon ci lan lañ ko teg.
Kenn xamul ban xeetu liberté la amoon.
Ah Mais bàyyi gi yow ba yow kii nu mu tëdd Bamba, boo xoolee bàyyi bi da ngay xam ne lii dafa ndax na mystique. Rax na ay mbir, parce que mënut a nekk ñaari nit ñoo xam ne dañ leen a boom, dara leeragu ci. D'après yow wax na ci ay empreinte Nabou, son téléphone borné, sa téléphone borné na, sa empreinte ma nga ca, ñi ngi naan moo muur ak moo def nangam, loolu yëpp loolu mën na la, nan la mën a amee ci crime ba pare ñu mën a bàyyi libéré kooku? Kooku waruñu ko génnee di ko takkal bracelet, kooku waruñu ko may liberté provisoire, kooku waruñu ko bàyyi muy génn di dem di signé ki di dem ak a jëw, kooku waruñu ko bàyyi ci côté boobu yëpp. Parce que loolu boo ko gisee ay mystique lu yu mu rax la. Def na ay mbiram, parce que demoon na ay temps ba sénégalais waxatuñu waxu Aziz Dabala, jàppaleetuñ ko. Benn nit moo fi nekkoon di def ambassadeur, te gis nga ko ni nga ko tëggee, jaxase kook ambassadeur ñoom yaay ñoom Aziz Dabala ba ci Californie la ñu mujjee affaire xaalis, ay xulloo détails yu ñàkk fayda. Kon moo lay won ne na tey demoon na ba sénégalais ñëpp lañ ci teg seen tànk, te waxoon naa dossier bi du tëdd 5 ans, du tëdd 10 ans, du tëdd 15 ans, plus tard dafay leer te du yàgg. Te yaakaar naa ne loolu mi ngi ci. Kon Nabou Leye kon démb fanaaneem li nga xam ne mooy kaso, Nabou Leye jàppoon na ci àddunaam kenn dootu ko woo te dootu dellu ci kaso. Lii moom lu mu boole ci dundam la, parce que pare saa nga def la ngay def ba pare teg ci, parce que la leen feeñal ñu dem ba ciy tudd naan Naboo toog ci dënn ba Tarba lañ ca woo keneen ak keneen ak keneen te ñoo xam ne mooy loolu. Ba pare ba Bamba damay dégg sax ay ñu bari ñuy wax naan déedéet, parce que lan moo tax ñu dem di ci souligner ay nit ñoo xam ne tey seen téléphone bornewul, mais boo fa demewul yóbbul sa téléphone du borné. Boo bàyyee sa téléphone sa biir kër, dem tey ba Pikine ànd ak ña ngay àndal, ñooñu la seen téléphone di borné. Parce que téléphone yi dafay jàppale doomu aadama yi, dafay jàppale police ci li nga xam ne moom mooy seen liggéey bu baax. Parce que Nabou Leye tey li ko feeñal benn, nee na xamul Mamadou Lamine Diawo, nee na mosuñoo déggante, te bi ñu xoolee seen discussion WhatsApp daan nañu wax téléphone, daan nañu wax WhatsApp, te dafa bañoon ne carrément ne xamu ko. Bi ñu xoolee ak ci d'après enquêteurs yi du yeneen fa woon ci yéen laa ko déggee sa ngeen naan ñoom ñaar daaw ñu déggante ba déggante WhatsApp. Bis bi crime bi amee ñoom ñaar déggante nañu guddi gi yëpp, ñoom ñaar wax nañu téléphone. Nabou téléphone am borné na. Bu ñu nee Nabou am na ku ma àndaloon, ñu xool ba heure bi enquête bi wane ne am na keneen ku ci bokk, ñu ne jamono boobu kooku nekk fa woon ci les crime bi. Kooku bu dëkkee tey, bu dëkkee Patte d'Oie wala mu dëkk Ñaar Tali wala mu dëkk Castor wala mu dëkk benn tali wala mu dëkk Géejawaay, bàyyi fa téléphone am ñëw ci lieu bi ak zéro, téléphone am du borné. Fu mu dëkk lay borné, mais du borné foofu. Waaye nag borné bu Yàlla moo gën a wóor. Tey nii l'infrarouge Yàlla moo dàq détecté.
Moo dàq détecté de.
Tey ñëwul de, bàyyi na fa téléphone am, mais l'infrarouge, infrarouge Yàlla suñu borom moo ko détecté, indiwul téléphone am ba mu won ci ay nit ñeneen ñoo xam ne tey détecté na leen, dafa nga bàyyi sa téléphone boo newul. Kon dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla na Yàlla gën a leeral.
Alors
Ba pare waa Bamba, ba pare tamit.
Allez-y, waay.
Comme li ñuy wax noonu ba Tarba lañ ko boole woon ak ki nga xam ne mooy Nabu. Kon damay yaakaar ne man bu ñu yóbboo Nabu li nga xam ne mooy kaso, kon ëllëgu Tarba lan la?
Lan la, effectivement, un point d'interrogation la, mais dinañ ci ñëw léegi léegi.
Lundi, moom lañ ko
pour wax leen pour dinañ ñëw ci Tarba. Là on est ci Là ci Nabou Leye la ñu nekk, mais dinañ ñëw quand même ci deuxième partie bi ci Tarba.
Ah, amaat na convocation.
Mais Binta, ñu bàyyi la quand même nga def sa intervention par rapport ak yi nga fi dégg yëpp démb, naka la demee woon tribunal vraiment.
Waaw, Bamba, Maa ngi mastawu encore une fois famille Aziz Dabala. Nga xam ne mooy seen waa kër, maa ngi leen di mastawu bu baax a baax, parce que gis nga Bamba, souvent da ngay rey benn nit, fekk ne nit ki nga rey, mais famille nga rey. Parce que Aziz Dabala soutien de famille la woon. Boo xoolee keroog vidéo bi nga xam ne rakk Aziz Dabala bi génn na ko, yaayam dafa sëngéem. Te dafa am ñoo xam ne kenn du leen laal. Dossier bi yàgg na depuis loolu boobu ba tey. Sénégalais yi ñu bëri ñu ngi foogoon Nabou Leye dañ ko bàyyi définitivement, mais Nabou Leye bàyyi wuñ ko woon parce que dafa nekkoon sous contrôle judiciaire. Moom la nekkoon, amutoon liberté provisoire, parce que Sénégal d'habitude doo gis nit muy am liberté provisoire ba pare di duggaat kaso. Enquête bi dafa nekkoon toujours en cours. Te bu ñu fàtte ni double meurtre la. Rey doomu jàmbur si loo xam ne teguwut fenn. Dafa am loo xam ne ñun duñu ay avocat, nekkuñu ci justice, mais xam nañ li nga xam ne mooy yoon. Dafa am.